Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan Yàlla dolli leen jàmm ak salaam ak sutur ak xéewal, di féliciter suñu équipe nationale bi nga xam te ne nii def nañu jaloore bu rëy, nga xam te ne nii jël nañu Coupe d'Afrique bi, di lu ay réew yu bari doon xëccoo. Wa ñu gis ne nag ne aussi tamit mbir mi, Yàlla suñu borom def na ci sutura, ba nga xam ne ba ñu dalee doow ci gannaaw Coupe d'Afrique bi ba léegi, Yàlla def na ne ñu jël ko ren, te peut-être que ci génération bi la ko Yàlla tuddoon. Waaw, mu am nag ay wax yoo xam ne jóg na ci, moo xam ci ñi nga xam te ne nii dañuy yëngu ci wàllu ñaan wala ci yëngu ci wàllu sëriñ. Mu am ñoo xam ne jotoon nañ ci sànni seeni kàddu, wax ci wax yoo xamante ne nii ay wax yu xaw a doy waar la. Vraiment di wax ne tamit nit, xam-xam bu la Yàlla may ak bépp martaba boo mënti am ak daraja boo mënti am, bul toog mukk palaasu Yàlla, ndax mbir mi aussi Yàlla rek la. Ku dul Yàlla du kenn, ku dul Yàlla du fenn, ku dul Yàlla du lenn. Bien vrai que ne nag xam-xam am na, ndax xam-xam lu ñu naw la, te xam-xam lu wér la, te xam-xam mooy doxal àdduna, ndax nit bu demee ba xalaatu rek àdduna tukki. Waaye loolu warul tax nit naagu aussi, ak xam-xam boo mënti am ak noo mënti toll ci wilaaya, warul tax nga naagu bay giñ wala aussi tamit bay yëkkati yenn kàddu yi. Su boobaa nag dafay mel ne nag da ngay défier suñu borom, te yaakaar naa ne yéen borom téere yi, borom xam-xam yi, xam nañ ne Yàlla ci boppam, kenn du ko défier, ndax moo yore lépp, moo yore lépp. Te Yàlla, nii nit di xalaatee wala nii nit di àttee, nii Yàlla suñu borom di àttee di moins, nit mënu ko, àttanu ko. Te nii nit di xalaatee du noonu la suñu borom di xalaatee. Kon Yàlla, je le répète encore une fois, ni muy àttee nit mënu ko, àttanu ko. Ndax gis nañ ne yonent Yàlla Moussa, ba ñu waxee kan moo fi ëpp xam-xam, daf fëgg dënam ne man. Ci la ko suñu borom nag boole ak Luqmaan. Gis ngeen la fa xew xew fa, xista bu gudd la, borom xam-xam yi xam nañ ko. Kon vraiment daal di gën a ñaanaat doon donc vraiment que nañuy gën a xoolaat kàddu yi, nañ koy gën a xoolaat communication bi. Moo tax Coupe d'Afrique bi réglé na fi lu baree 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 bare, defar na fi lu bare. Tax na aussi tamit ñi nga xam dañ doon defee suñu borom, war na leen ne kat attention, mbir mi man la, man la. Kon Yàlla rek la. Bien vrai que ne nag naw nañu xam-xam ku nekk, respecté nañu ku ne, ndax aussi le respect d'autrui est le fondement de la dignité. Ndax nit ku nekk rek war nañ ko jox cër, même nu mu mënti toll, quel que soit alpha, ak xale bu ndaw bi sax da nga ko war a jox cër. Waaye nag vraiment lii aussi dañ koy def pour gën di ñaax, gën di ñaax aussi, ak ku mu mënti doon ak foo mënti nekk, nañuy def attention ci wàllu politique, wàllu football wala wàllu làmb. Ndax bëgg a buzz wala bëgg a daraja wala xaw ma nu ma ko mën a tuddee, warul tax nga wax lu waxuwul. Ndax la waaja doon waykat ba doon wax, yaa war a wax, yaa ñu saf, taxul la, taxul ngay wax lu taxul ngay wax lu la neex. Yaa war a wax, yaa ñu saf, bu mu la tax a wax loo xamul. Te kàddu dafa wax ne ñiy jàngale wax dañoo wax ne kat saa yoo yëkkatee sa kàddu di wax rek, raw nga ñetti buum teg. Mën nga wax ba yeew sa bopp, mën nga wax ba yeew nit ñi, mën nga wax ba yiwi leen. Te soo yëkkatee sa kàddu di wax, na nga wax lan laay wax, nan laa koy waxee, fan laa koy waxal. Kon nga gis ne kàddu lu am solo la, wax lu am solo la, communication lu am solo la, elle est très importante ci wàllu doomu aadama. Kon lam bi wax nag bu sàjjee ku moytul alku, ndax da ngay wax ba wax loolu alak. Kon ñun ñëpp Sénégal moom moo ñu ñor, ñun amuñu lu dul Sénégal. Kon donc le pays, c'est le nôtre. Xubul watani minal imaani, le patriotisme fait partie de la foi. Bëgg sa réew dafa bokk ci jaamu Yàlla. Nañu bëgg suñu Sénégal, nañu bëgg suñu réew, lu mu metti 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 metti, te nga xam ne réew mi moo war a jongante, nañu boole la main dans la main, ku ci nekk nga def ci la nga ca mën. Su ko defee ndamul Sénégal ndamul ñëpp lay doon. Donc vraiment daal ñoo ngi ñaan ñi nga xam tamit vraiment dañuy yëngu ci wàllu woowu, nañuy xoolaat kàddu yi, di rafetal, te xam ne ñu ni neen la Sénégal péro course lañu, benn buum moo ñuy nas. Kon waxuñu ko tamit pour dettel kenn, waxuñu ko aussi pour dingat kenn, waxuñu ko aussi tamit pour vraiment manquer de respect à personne. Non, non, dañ koy wax rek pour defaru. Ñun sax dañ ciy defaru pour ñeneen ñi aussi tamit, ndax li gën a yomb ci nit mooy juum, ndax amul ku dul juum, amul mindaafun bu dul juum, te looloo gën a yomb ci nit. Kon pour éviter loolu lépp, vraiment Encore une fois, ñoo ngi féliciter ñëpp, di féliciter tout le peuple sénégalais, parce que gis nañ détermination bi, gis nañu aussi tamit li nga xam ne moom la ñu def ak ni ñu teertoo Lions yi ak ni ñu préparé lépp li nga xam ne moom mooy Coupe d'Afrique bi nii, ba Yàlla defal ñu sutura. Kon Yàlla mu ngi ñuy defal sutura, waaye Yàlla na ko dolli. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura, Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Ah, di ñaan tamit ñun, Yàlla nañ Yàlla sàmmal suñuy làmmiñ, sàmmal ñu suñuy xel ba suñuy ndam di ci yokk. Ndax léeg-léegi nag nit wax ba wax penalty te jubluwu ci woon loolu. Kon man Cheikh Fall Sow maa doon waxtaan ak yéen, nekk directeur rajo bu Témoin FM 107.0. Ah, di jégalu nag ci kàddu yi, bu nekkee ne am na koo xam ne offensé na ko wala koo xam ne aussi tamit heurté na ko. Ah, maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax, ndax jubluwuma ci loolu. Li ma ciy jublu rek moom mooy que ni rek mooy nañu teey, nañuy def ndànk, nañuy def ndànk ci li ñuy wax, nañuy def ndànk ci li ñuy def, nañuy def ndànk aussi ca fa ñuy dem. Kon donc nit ku nekk rek, yaakaar naa ne loolu maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp tamit, di ko dénk ñëpp. Donc maa ngi ñaan Yàlla suñu Borom, Yàlla nañ Yàlla dolli sutura, defal ñu teraanga àdduna ak àllaaxira, te mbas mi Yàlla na ko fi Yàlla jële. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci lalu hôpitaux yi tamit tëdd fa te amee ay méttit, Yàlla na ko Yàlla suñu Borom saafara. Ñii nekk ci prison yi aussi, Yàlla na fa Yàlla suñu Borom génnee leen fa, ndax jombul kenn, ndax ñett fa nekk: kii tooñ, ki ñu tooñ ak kii juum. Te waaye ñooñu ñëpp, Yàlla na Yàlla suñu Borom génnee leen fa ba nga xamante ne nii aussi tamit dootuñu fa dellu. Ku fa mësul dugg aussi tamit, Yàlla na la ko Yàlla umpale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal ñun kese la, ñu ni neen la, c'est le pays de la teranga. Politique beeg, xiiroo beeg, ŋaayoo beeg, mbiicoo mballoo beeg amul solo. Balaay suba mën na am, balaay suba kenn ci ñun dee, ñu ne l'enterrement aura lieu. Ndax Yàlla suñu Borom nag waxul kan kenn kañ la, fan la ak nan la. Kon nañu rafetal, tibbante tànk, tamante dëmm amul njëriñ, amul njëriñ. Nañu rafetal ci suñuy diggante suñu Borom, ñuy rafetal suñu diggante ak suñuy moroom, ndax àdduna, encore une fois, yàggul, yàggul. Dagam dund o doomu aadama sax moom moo yàggul, waxantuma la ak àdduna. Kon na ñëpp vraiment jàpp ci Sénégal, ñu xam ne amuñu réew mi. Bien vrai que bu baaxee ñun la, moom la ñu am, su bonee it moom la ñu am. Kon donc ñoo ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla di defal ay xéewali xéewali xéewal xéewal, ndax la sëñ góor ga waxoon rek, sëñ Abdoulaye bu ne woon nañuy ñaan xéewal, ndax teraanga boo gis baykoor ak ci kanamam, baykoor boo gis tamit naataange mu ngi ci kanamam. Kon nañuy ñaan xéewal. Xéewal du lu mën a nit mën a gis ba di la iñaanee. Donc Yàlla nañ Yàlla defal xéewal guy saawaan baawaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jégalu nag bu baax a baax a baax, di jégaluwaat bu baax nag, bu baax nag, bu baax. Maa ngi koy jégalu bu baax, ndax wax dafa jafe, ndax mun nga wax mu am koo blessé wala mu fekk jublu woo ci woon loolu. Kon lépp lu ciy jub, ngeen xam ne ci Yàlla la, lu ci dëng tamit ci man mii la. Kon ñoo ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.